Dikkati naa, dégg naa day de coupe doore dëgg-dëgg fayoo ko tas. Tribune yéen kaay ne ma moo taxit mbéj ma président Macky Sall may Idrissa Seck, moom ndaamal Kajoor ma ngi koy fayu ndànk ci suuf te bal tàkkul sagar xeeñul. Idrissa Seck daal fa mu gën a méttee la daal di xàccee fu yet wa dal. Yéen kaay bi naan man xanaa ci Assemblée nationale Idrissa Seck nag daal dinay fekk groupe parlementaire ba nga xam ne doon na majorité, ndax moom ci Assemblée nationale te di groupe parlementaire bu président Macky Sall, mu rocc ci élément am ndànk dem toog. Lii tax yéen kaay bi dee média bi naan man Idrissa Seck fayu na ci kaw président Macky Sall, tax nag ba Sall ngaari lam tooro Bourguédé ñàkk majorité ba ci Assemblée nationale. Xam ngeen Mareetu Dieng, Tribune ne ma ab député bu réew mi la, rocceeku na nag ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien ne lii yàq dege maa fe Benno Bokk Yaakaar mënta safati. Moom Mareetu nag nee na non inscrite la. Benno Bokk Yaakaar fi mu ne daal di taxaw ci 82 ci député. Tribune yéen kaay ne ma Mareetu Dieng kay nee na lépp loo xam ni parti bi jël na ko ci dogal, loolu lay ànd. Parti bi daal daanaka moo koy sàkkal fi muy taxaw ak fu mu dul taxaw. Sud Quotidien naan kon majorité ba ca Assemblée nationale ma ngay biiju, ma ngay yëngu ni bëñ bu yanq. Fi mu ne député bi di Mareetu Dieng daal dinay bàyyi Benno Bokk Yaakaar. Ci 83 ci député la daal di jógee, daal di tàbbi bëreet sa ndigg ni rajax ci 82 ci député. Waaye nag laaj ba mooy ndax dana yombee noonu mbaa la daloon Mimi Touré du ko dal. Source a naan man en tout cas fi mu toll nii 81 ci député la ñu desee, buñ ci roofee benn boo xam ni mooy bu Moussa Diakhaté ma wuutu Papa Diop ci Assemblée nationale, ñu war a am nag normalement 82, waaye opposition bi bu booleeg non inscrit yi war a am 83 ci député. Fi mu ne nag bu ñu boolee seen doole nekk majorité ñoom opposition ci Assemblée nationale. Aji Mbergane Kanouté naan mën na bañ a nekk de, ndax am na ci député opposition yoo xam ne lu ñëw ñu wote. Ñooñu nag xelub républicain la ñu yor, xam ne réew mi daal du politique kese moo koy doxal, dafa war a dem. Aji naan xam ngeen Mareetu mën naa bàyyi te du lompañal doxalinu Assemblée nationale. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne daal diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall lambi golo daal laa fi gis, ku jóg daanu, ku nekkaa ngay galgal sa moroom na nga ko mënee. L'Observateur naan Benno Bokk Yaakaar mooy biiju fi mu ne, Bennoo ngay yëngu ne fer ci ndigg. Laaj ba mooy wolof dafa naan benn bëñ ci gémmiñ dafa war a weex, ndax président Macky Sall nag loolu dalu ko coalition. Fi mu ne coalition Benno Bokk Yaakaar bu amul président Macky Sall dana mel ni maafe bu amul dege ndaw xormbet mbaa dëxin gu amul nokkos lewet. L'Observateur naan man du yomb de, ñu booloo ñoom mouvance présidentielle bi te président Macky Sall du candidat. Ma ni la loolee jafe lool lay nekk. Moom président kay bu demee na xam ni coalition day ànd ak moom nërmeelu. Walf naan man fi mu ne Sall day moo raw tama, ñoo ngi koy tulleenu ne ci réew mi. Président Macky Sall nag gaa yi dem ba sës ko ci miiru wis bi, boole ceeg nag di diri président. Walf naan man démission yaa ngi mel ni tulleeg maale. F24 teg ko pression naan kon Sall sa ndënd gi du fi sampoo, réew mi ñu nekk moom doo fi nekk candidat. Vox Populi naan rax ci dolli collectif bu liggéeykat 18 ministère fi mu ne ci réew mi la ñu xam leen ni semaine rouge la ñu daal di décréter, te naan administration bi moom dañ koy daal di lompañal fayal la. Walf naan sama wax duma ca jóg, président Macky Sall fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul. Mouvement sàmm suñu alal bu yëmbal ca département bu Kër Massar naan Sall day bu waxul lii raam ci ñag wala jëm. May mun a jon ak ñamu àndal naan président Macky Sall fi mu ne bàyyee na Kër Massar yëmbal ak yàlla ba fi yenn ci responsable bàyyee ko la politique bi yàqu fii. Su fi élection amatee may mun a ne APR am fi ndam yàlla. Jaxasoo na lool parti bi ci Kër Massar. Le témoin yéen kaay naan man kañ ñi laam-laame ak jaxasoom te fi mu ne nag muy bale gësam jàll moom mooy Idrissa Seck. Yéen kaay bi sampub laaj ndax Idi nag fa mu ñàkko la fas yéene delluwaat bale ba mu set fomp ba mu naayi daal di toogaat, te naan opposition bi Idee fay chef mooy seen baay. Direct News naan man booba day digganteem ak Ousmane Sonko ma nga mel ni tulleeg maale, ña ngay xiiroo ka ŋaayoo di diirante mbagg ci kuy chef opposition bi. Ay ñooñu Sonko di ko wan jaxaan na ma moom Idrissa Seck. Moom Ousmane Sonko ci boppam naan kon xar yi benn la waaye yemuti njëkk. Idi taxaw fële di jori bombam naan maay chef bu opposition bi leer na. Critique yéene kaay mel ni ku naan man politique xale. Turbine yéene kaay naan kon moo taxit Bougane Gueye Dany nga ca moom njiital gëm sa bopp woote tournée boo xam ne 17 fan duppee ko nag tournée tekki jot na. Superviseur yu gëm sa bopp yi war a dem nag ci 296 ci commune ci réew mi. Turbine naan kon Sénégal amul fenn fuy des. 17 fan Bougane Gueye Dany dina sol dàllam fépp foo xam ni sénégalais nekk na ko ci réew mi. Bougane dana ni la jàpp loxo waxtaan ak yow, dippee ko nag naataange 2035, dajeeg bépp responsable bu gëm sa bopp ngir wax la nag tànk yi nar a feccee 2024. Critique yéeni kaay naan kon politique xale ma ni présidentielle bi daal dinay jub si sikundik sikundik ji ne jommal na la màggetu politique yi randu ci jamono nag. Ñoom Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla fi nekkoon, ñoom Moustapha Niass fi mu ne xale yi randal nañu leen, ña àndoon nag wàdd bu njëkk sax puus nañ. Fi mu ne daal ñi gën a féete ndaw, ëpp doole, ëpp sañ-sañ ci wàllu politique ñoo ni faax riigu toog. Tribune yéene kaay naan man beneen candidat bu yees a ngi nii de, Dabi Puy lay daal di wuyoo. Dabi Puy di xam ne ci yéene kaay bi naan fi mu ne daal taxaw gi moom moo di xam ni Sénégal daal du Réew mu ndaw, nation bu rëy la nu yor. La ñu war kay mooy boole doole yi ngir xool nees def ba liggéey Sénégal mu jëm kanam. Mamadou Lamine Diallo ci yéen kaay bi naan kon booloo bi day bu taxawee ci dialogue bi, maar day taali mi ngi xaar réew mi, ndax dialogue bi nag loo ci mënti déggit mujjante gi mooy suñu contrat yi ci wàllu pétrole ak gaz, nu xool nees ko dégtalee Sénégalais yi. Pedre Ndiaye ci la témoin yéen kaay naan dialogue politique rek la ñuy waxtaanee. Kañ nag la ñuy daal di toog pencoo jafe-jafey réew mi? Pedre naan ci jamonoy Abdou Diouf ba ci président Macky Sall, jaaree ci maître Abdoulaye Wade, mësuñoo toog waxtaanee luy jëmale kanam réew mi, waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne intéressé na askan wi. Pedre naan fi mbir yi toll, société civile waxtaanee wuñ lu dul troisième mandat. Xoolaat leen seen bopp. Naan leen politiciens yi moom fi mu toll nii dialogue gi lañ ciy soobu moom moo di seeni intérêt bopp. Xoolaat leen seen bopp. Pedre Ndiaye, conseiller municipal ci commune bu HLM, naan nanu yaatal géew bi, suqali collectivité territoriale yi. Loolee nag mënta jaaree lu dul ci waxtaan goo xam ne dañuy xool fii metti, ñu daal di koy bës. Bés bi le jour naan luy metti yoonum réew mi fi mu ne daal ñi ngi bës bës gu am jom. Yéeni kaay bi naan maan procureur adjoint bu Ndakaaru daal dinañ koy jagat-jagatee dem tegi Tamba, affectation boo xam ne nit ñaa ngi ciy laaj lu ne. Amary Faye Saliou Sy saf daal dina koy wuutu. Ay consultation ci biir kër yi tàmbali. Bés bi le jour samp laaj lan moo xew ci àtteem réew mi. L'info yéeni kaay naan man en tout cas sem gaa bu bees moom daal dinañ koy dalal. Général Mbaye Cissé naan jàmm ak dal daal laay wut ci réew mi te loolu laa ci bëgg. Le Soleil yéeni kaay naan man takk leen rajo bi, am nag soxna goo xam ne doon na général ci réew mi, médecin général Fatou Fall daal dinañ koy tabb faf mu jiite hôpital principal bu Ndakaaru. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man lu tabb gi bari bari, bu président Macky Sall fàtte ni suuf daal mi ngi yàq réewum Sénégal. Diggante Gàddaay 2, diggante Tiwaawan Pël, diggante Jaxaay, coowal suuf mi ngi yëngal gësam askan wi, te lii raam dee ci ñag wi la jëm, te buñ ko bàyyee mu dem dana fasam pub kër. Tribune naan maan ay bomb yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi te bu kalaatee làmbaay ñaaw. Ca Cambérène moom fi mu ne fippu gaa ngi mel ni tulleeg maale, ndax Babacar Fall mi nga xam ni téye nañ ko waxtu woowu lu toll ci 1753 ci ay njaboot fi mu ne ñu ngi ci njaaxle ndax xamuñu fu ñu jëm. Le Quotidien naan laa yéen yaa ngay ñaxtu de, jaaree ko nag ci kàddu imam Bachir Ibn Chérif Abdallah. Moom imam Bachir naan lacrymogène yi nii jor ci xabruk maam Seydi pour lan? Ñàkk warmaal dëkk bu tedd bi, ñàkk warmaal ki tëdd ci bërëb bi moo ko waral. Naan takk der yi xoolaat leen seenug doxalin, yéen a ngi lebal koo xam ni gaaw na ci fay bor te mën koo fay. Basiiru Cawlaay naan leen ànd leen ak seeni xel, ak lu mënti xew waru leen laal ngëm-ngëmu jàmbur, bàyyi leen lacrymogène yi ngeen di sànni ci xabru jàmbur yi. Direct News naan maan Pape Jogoy ngay jéggalu ci unuk démbam gi nga xam ni koreer daal dinay dal ci kawam. Pape Jogoy naan nit a dul juum, ak lu mënti am damay jéggalu, ndax boo di kontey xeer ak fesalantey xeer day warul benn Sénégalais. Njiital Direct News naan xam naa ni démb yëngal naa xol yi, waaye kàddu yi ku mu laal maa ngi la cay jéggalu. Libération naan maan ña ngay convoqué ci ay taskatu xibaar, Moustapha Diop ak Babacar Touré woolu nañ leen. Tribune naan moon boobu day borom bi mi ngi ñuy xamal ne ci caaxaan képp la ñu ne, këru dëgg gi daal benn la. Yéen kaay bi naan man professeur Malick Ndiaye dem na, boroom xam-xam xamoon bay xamle, professeur Malick Ndiaye làqu na. Libération yéen kaay naan man dafa mel ni nit ñi daal xalaatatuñ dee. Xoolal ma trafic bu faux décret yi nga xam ne am na ci réew mi. Syrien bii nga xam ne juddoowul Sénégal, 2018 la am pièce d'identité, ba muy wuti passeport lañ xam le ni ndekete dafa jënd nationalité bi. Ka ko ko jaayoon ndekete ab réseau la yoroon di jaay nationalité yu réewum Sénégal 50,000. Philippe Lalliot, ambassadeur bu France ci Sénégal, naan fi mu ne day coow li mooy Sénégal ak France daal di joxante loxo, ndax taxaw ci digg Sénégal naan France dégage, loolee du kàddu gu rafet. Tey bu France taxawoon naan Sénégal dégage, ma ne ko làmbaay day ñaaw. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jërëjëf Mantoulaye Thioub.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.